Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci atub sëñ Cheikh Fall Fatim bi nga xam ne mooy doomi Serif Assane Fall, di ko ziyaara bu baax a baax ak mboolem magam yi ak rakkam yu baax yi. Tey nag ñëw ci kër gi ba seen ko jox sunu micro mu daal di wax li nga xam ne mooy bisub tey bi, muy bisub màggalu Touba 18 safar. Kër yëpp di ko amal, rawatina buntu kër Serif Assane Fall ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Sëñ Cheikh Fall, ñu ngi lay ziyaara bu baax Fall yaram di la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Kawsara Fall TV. Waaw, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen ñaanal seen liggéey bi gën a jëm ca kanam, barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra. Waaw, liggéey bi ñoo ngi ci màggal gi. Kër gi moom li sëñ bi santaane ci màggal moom ñëpp a ngi ciy góorgóorlu, bernde, yaatal gan ñi, jox leen xéewal, dalal leen. Ci lool rek lañ nekk, ñëpp a yem, foo dem mook fii yem, ñëpp ci loolu lañ nekk. Ñu ngi sant nag Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Moodu Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñ jëwriñ ji sëriñ Amdi Xadi Fall, suñ borom bàyyil ñu ko fi, dolli ñu ko ak wér ak kattan, mu ànd ak ñuñ ba ca kanam a kanam a kanam ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra, dara bañ koo jot. Di ñaanal njabootu Serif Assane gépp, sëñ Cheikh Xadi ak ñëpp rek, ak suñu mag yeeg suñu doom yeeg ñëpp rek, ak mboolem taalibe yi. Moom daal kër gi moom foofu dugg, foo dem rek la nga fa gis moo nekk fa ca des. Xéewal yi sëñ Assane yi moom yaatu na, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi sant. Yàlla nañ ko teewe déwén ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra. Jërëjëf, ñu ngi sant suñu mbokk yi fii ñëw yëpp it ak taalibe yi ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, tawfeex. Waaw.
Bu ko defee Fall, nga soññaat rek ku wane ne xam na 18 safar muy sant gi nga xam ne moom la Serigne Touba woote woon, ñu santale ko, ndax seen maam dafa mel ni moom jiitu woon na ci cant googule.
Waaw, ba tey looloo fi dox rek. Kër gi kay moom booy duggee moom di nga xam ne la sëñ Touba santaane woon, ñu santale ko Yàlla ci bernde ak joxe ay xéewal ak jaamu Yàlla, ci lool rek lañ nekk. Foofi dugg rek ci lañ nekk. Ñu ngi ciy gën a soññi ñëpp it, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex yaatu rek, barke maam Cheikh Ibra. Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Ba tey ñu ngi ci ëttub Serif Assane, waaye tamit di siyaare bu baax Baye Ndiaye mi nga xamante ni bokkoon na ci mag ñi nga xam ne àndoon na ak Serif Assane. Xam naa loolu dina bari loo xamante ni dina ko ci mën a yegge, rawatina nag bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba te seen maam rawatina Cheikh Ibra Fall daan ko àndee ak ñoom ba itam jamono ji. Baye Ndiaye, maa ngi lay ziar di la ndokkale ci bisu tey bi.
Leen sama borom dolli siyaar bu baax a baax, nga leen di nuyu di leen jaajëfal, di ñaan sama borom dolli xiwal yi bu baax a baax, barkeb Serif. Waaw, li nga wax moom am na luñ ci xam ci ndigal li nga xam ne bii Serigne Touba ko santaane, maanaam woo ci ñëpp. Loolu yi nag moom ñoom dañ koo teel a dégg, Serif da koo teel a dégg, moom da koo teel a dégg. Ku xam Serif xam ko ci bernde, bernde googu nag moo dem ba ci njabootam gi, ndax ku xool Sëñ Amdi Xadi ni muy doxe ak i rakkam xam ni ci bernde rek lañu xam. Loolu moom am na, ndax léegi damaa dugg fii ci néeg bi, may wax ni ci moom waajuru sëñ Cheikh mii, may wax ni leen maanaam lii dara dara du fi jeex, ndax li tax mooy damay wax ni barke bi moom ku ci bokk di nga jël ci barke bi, waaye li ci des nag ndeyee la koy liggéeyal. Ku xool Sëñ Amdi Xadi Faal mii xam ni soxna Xadi Faal, mag ñi wax nañ ni bu Musaa yor ak gétt xaram ñu soy ca àll ba ca kaw sara gu mag, bu demee ba josi di ñëw, sëñ Tawa Gajaga moo ma wax loolu. Nee na Sërif Asan da daa taxaw ci poot bi, daal ni sëriñ teqil ma lee, ndax nee na booba gàtt yi mu yor da koo tudde ay tur, bu ci teqee yóbbu ci wana wi mun ko defaral, mu ñëw defar ko ci soxna su du ci yëg dara. Bu ñëwee ba ci gétt gi di xool, bu ne sëriñ ana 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 diw, mu ne ko ah man de bàyyi taxoon fii ci poot bi ba may ñëw, daal ni ma sëriñ teqi ko, mu daal ni ko moo ko moom, bu ko neexan sax boole ma ci. Loolu sëñ Tawa Gajaga ma nga xam ne bii boobu moo nekk ak Sërif Asan ca kaw sara, man moo ma nettali loolu, te ca booba ca moom moo ko daa def.
Kon bernde maanaam fii dafee sax. Ku xam Kawsara, xam ëttub Kawsara, xam ne bernde moom bokkuñ bu yemuñu ca kenn. Loolu moom ku mu neex ak ku mu naqari la. Loolu moom lu leer la moom. Ñun am nañ luñ ci xam. Ndax ndab yi nga xam ne Serif Assane da ko daa génne ca Thiès, muy añ yi daa dugg ci biir, bu xëyee bu génnee moom moo nu koy génneel bopp moom Serif tiim nu sippali sax, maanaam laax bun daa xiwloo sax Sëñ Assane daa yor turkib dara tiim nu dina ko sottil ñuy lekk. Loolu moom lu leer la. Xëy na at yi bariwul nag, waaye am na luñ ci xam. Ndax nag ñun 59 la sëñ Assane jëlee woon sunu waajur dëkk bu naan yendu naan, toxal ko ne ko Mor Ndiaye, mu ne ko Faal, mu ne ko boo bañee kat buñ demee ca kanamuk Cheikh Ibra ak Babacar Ndiaye buñ la yoo mayee la fu ma ne fa ngay ne. Ndax booba sa baay booba Yàlla jox na ko teraanga. Lii moo indi sa baay Kawsara Fall Thiès. 59 lañ fa toxu si. Kon am na lu ma xam ci Serif, te man ci oto Serif Assane laa jàngee métier. Sëñ Moussa ma jàngal oto, ma daa fanaane bët sëñ Assane ba asamaan sax. Ku xam sëñ Assane lii sëñ am di def du la jaaxal, ndax boobu Serif képp la. Léegi nag ay Serif a fi ne. Liñ fi daa def Serif la woon képp, ay ndogoom ak i tabaski moo ko daa wëral boppam ba mu jeex. Booba tey jii nii ñii li ñu man booba ñoom seeni mag mënagu ko. Loolu moom lu ma leer naññ la. Léegi bu ndogu xewee nag yi dàqe mu ngi ñoo ngi sant daal Assane, ñoo ngi sant rajo bi sans borom daal loolu ci xéewal yi bu baax. Jërëjëf, sant nañ baax a baax ñu teewe ne. Damaa am lu ma junj fii léegi, damaa wax ni moom ab taxawaayam ci kër Serif, dama ne ndey moo ciy dimbali, barke bi nag mën nga cee am. Waaye ku xam soxna Faatouma Ndiaye, xam ku bëgg Serif Assane, moom sëñ Assane dong lay doon la nooyee, daa takkan ndigg li doon ab baay faalam, Yàlla seere na ko. Boo demee Kawsara gu mag lay bâtiment ba day takk ndigg li, boo fi ñëwee ca kër ga da nga naan kii du soxna sëñ bi, ab donga la bu fi nekk ci kër gi, moom waajuram sëñ Cheikh mi. Loolu moom lu ma leer la, danoo bokk waajur nag, ndax am na loo xam ne bu ñu ko ci waxee dañuy jàpp ni damaa far, waaye li ma ci mën a seere bari na. Waaw, sëñ Cheikh bu deful nii ñu laaj ko, nee naa ko lépp dina baax, léegi laa koy wax, ma ne ko lépp dina baax ndax sa ndey liggéeyal na la ko, Yàlla seere na ko. Kon ñoo ngi sant bu baax, di ko ñaanal sa borom guddal fan wi, barkeel njaboot gi, ndax topp na ay magam, topp na ay magam nam leen war a toppe. Waaw, kon xam na ni loolu ci sunu kanam la. Waaw, loolu kon ñoo leen koy seereel bu baax, taxawaayam rafet na, ñoo ngi sant ñaan bu baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Amiin yaa rabbi.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.